Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Jërë ngeen jëf mbokki internet di ñuy suivre, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daati Moussa Dina Moussa di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si écurie bi nga xamante ne moom mooy Bawol, ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Gannaaw ba mu bëree combat ak Eumeu Sène, di ko félicité waat bu baax a baax ci ndam li, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Tapha Tine, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji mu jógee ak làmb ji instant bi fu mu toll. Du mu ci wet nag ñu feddali ko ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta sans frontière, di ko ziaraat bu wér a wér, di ko ñaanalaat moom it mu nekk koo xamante ne moom nit ku baax, nit ku mën partagé. Dañuy bàyyi mu nuyoo maag Modou Anta, après ñu seq ko waxtaan ak moom. Aca Tapha, ñu ngi lay
Fatim Dia, maa ngi lay fay, di nuyu sa cameraman yi nga àndal, di nuyu Modou Anta, di nuyu sama boy lutteur yi nga xam ne ñoom laa fekk ñuy entraîné ci écurie bi. Waaw, tey ñoo fi nekk, mais du ñëpp fi nekk tey quoi. Ma leen di ziar bu baax, di ziare coach su Mbay Ndawoon ak Lamine Bey, Socé Mané bi fi nekk, Ablaye Gueye ak Ibra Diagne. Voilà, nga xam ne tout le temps ñooy assister xale yi quoi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu staffu Bawol mbooloo yëpp, di nuyu président écurie bi, xam nga, di nuyu suma agent Papa Thioune ak Elas Thioune, di leen ziar, di leen béggee daal. Waaw, di wax ne kontaan naa sus di leen dalal fii nii nga xam ne, xam nga, suma sees la, muy fi waa Bawol mbooloo di entraîner quoi. Di nuyu aussi DC école bi, Lamine, DC école bi, DC école bi, waaw way tey la ñuy dee. Waaw, mot na Jaawara. Waaw, ñu ngi koy ziar. Waaw, waa école Malick si bi yëpp, xam nga, ak sonu Medina, Gueule Tapée, Fass, Ñaacu Kër. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp quoi. Voilà, muy noonu.
Aca sans frontière, Tapha Tine mi ngi noonu.
Non, aca ubbi. Jubalal rek, jubalal rek, ubbi.
aca Aca Tapha, nga amoon combat boo xamante ni macha Allah ñu bari dañ ci doon xaar Tapha, combat boo xamante ni amateur yi ko bëggoon mu taxaw, sa combat ak Eumeu Sène. Ñu gis ci coow li pendant, avant et après. Gis nañ sax Tapha Tine communication bu mu communiqué bariwul, mën nañu wax ni ci fin bi la communiqué. Lan moo waraloon loolu? Adversaire bi nga jëloon la wala lamb ji foofu la tolloon?
Waaw, mais adversaire yi dañoo bari te bokkuñu rek, xam nga, style yi. Waaw, am na style yoo xam ne bari wu ñu yëngu-yëngu, bien vrai que ñoo ëpp ay fans, ñoo ëpp ay supporters, ñëpp a leen estimé quoi. Ama seen nag dafa bokk ci adversaire boobu. Même man it xëy na mën nañu waa boole foofu, bien vrai que des fois may laba jalak yu kenn xamul. Voilà, mais xaw nañu bokk tuuti style quoi. Mais du ñoo xam ne nii dañu violent, di xam nga, di xeex, di xuloo et tout. Dañuy def communication bu jaar yoon. Voilà, xam ne ay responsable lañu, nit ñi dañ leen di bàyyi xel. Bu ñu dajee def fulaak fayda, affaire yi jeex. Te yaakaar naa làmb jëloo la fa feeñ quoi. Jarul woon coow lu bëri, jarul woon communication bu bëri. Bien vrai que suñu dernier face à face bi, xam nga, fexe naa ba yëngal ko moom tam mu teeloolu. Voilà, xaw koo jaxase tuuti quoi. Noonu la demee.
Kon boobu piège la woon.
Non, face à face moom yëpp pièce la quoi, c'est des pièces. Da ngay fexe sa morom perte dara, yow nga tee ko, xam nga, déstabiliser ko ci dara. Voilà, loolu la quoi. Mais jëluñu ko pour intention ne dañoo réew wala lii wala lee. Non, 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 face à face la, xam nga, mënul ñàkk. Et puis xam nga, dafa am ay sponsors yu ñuy solal, c'est normal ñoom tam ñu gis ci seen bopp. Voilà, loolu la quoi.
Ñu gis préparation bu sérieux ci ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ndax da nga jël combat bi, ñu gis ne Eumeu Sène état de forme am ñeneen ñu mu bett, ndax dañ doon wax Eumeu Sène peut-être âge bi permettre ko Ñu gis ba mu taxawee nga taxaw, ñu bari dañoo gën a am confiance ci ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène par rapport nag ak Tapha Tine. Bu dee ci cadre bëri, dañ doon wax Eumeu Sène moom mooy favori bi, mais ñu gis ne da nga ñëw indil ko ne ko carrément combat bi sama combat bakken la. Lan moo taxoon nga waxoon ne sa combat bakken la? Combat bi da nga jàppoon ak lu mënti xew war a koo perte.
Waaw, mais face à face man dama nëbb sama bopp quoi ci côté bu ne saa bu ñu waree jàkkaarloo wala may gën télé wala ma nekk kii, damay nëbb sama bopp, suma yaram boog. Exemple, kenn gisuma fenn ma sumeku di def musculation wala kii, foo mu fekk maa ngi sol sumay pile, fekk na boo la ma lambool maara day taali. Voilà, sa waay nag xam nga ñëw na wane bran yi et tout, bien vrai que ci affaire yi la bokk, mais itam xam nga loolu du bëre quoi, du mooy bëre. Bien vrai que ci la aar la, c'est normal nga def musculation, sa yaram rafet, mais am na yenn état yoo xam ne tey bu làmb ji yàggee rek yow da ngay bàyyi quoi. Noonu la demee. Moom tam xam nga guerrier la, jàmbaar la, ñëw na wone fulaak fayda, bëre na, xeex na comme ni ñu koy waxee. Bien vrai que xeex bi ci man lañ ko doon gëstu, moom di gëstu bëre bi ci moom, mais sur boobu sens contre moo am. Xam nga, première minute yi dominé woon ci xeex, loolu moom kenn werante ko, mais par la suite après moom tam xam nga jël na ay coups. Man te xam naa ne bi mu jëlee coup bi muy song si, voilà, song bi jaarul woon sax quoi, parce que bu song bi jaarul woon bopp bi du génn, bopp bi ci sama naq bi lay nekk. Voilà, loolu nag ku jël ay coups xëy na loolu la quoi, ak bu mu téyee suma tànk na mu fa yàggee. Voilà, loolu la quoi. Bëre nag a fa feeñ, ah, bëre bu neex sax. Maa ngi gis chroniqueur yi maa ngi koy wax, mais bëre bi dëgg-dëgg gars yi ba léegi ñu ci bëri décanté wuñu situation bi quoi. Voilà, noonu la demee, mais bëre bu rëy lañ bëre foofu ci suuf vraiment. Muy ndaanaan nag moom ba na mu tedd mu ngi bëre. Boo gisee ba ni mu piégé sama tànk bi, jàpp sama cheville bi ci suuf ba léegi, voilà, exactement, boobu mu ngi bëre bëre bu rëy sax vraiment. Man tam ma comprendre ko, def rotation tuuri ko, voilà.
Ok, Amdy, dañ lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Comme niñ koy waxee rek, tey moom yaakaar naa ne comme Boy Thiaw moo fi nekk, mooy l'avocat de Bawol. Moom tamit dañ koy mayaat émission bi rek, bu ko defee mu partagé ko Bawol Bawol yëpp. Macha Allah, ba ci Bamba El Capo moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko wax na ko tey ñoo ngi fii nga xamante bi nii mooy écurie Bawol mbooloo. Mais Tafa, question bi ma lay laaj mooy dañuy taxaw si open de presse bi. Bawol Bawol yëpp génn nañ open presse bi keroog mu jëwul am. Lan moo waralan ngeen def ko foofu noonu te Bawol Bawol yi am na ay mbër yu ñëw sax mënuñu faa dugg? Ana lan nga siy leeral?
Xam nga loolu expliqué naa ko ba tàyyi ko wax de, def naa trois fois, expliqué naa ko ci ñetti émission. Daanaka c'est pas l'appel ñu ciy ñëwaat soo quoi. Lu jàll jàll na. Xam nga problème mu préfet, exemple tey man du ma xëccoo ak préfet de Dakar. Ku ne xam na ñun zone bi ñu nexee nii muy Medina bi fii, du da ngay jóge ci àll ba ñëw organiser lu la neex, mënul nekk. Bokkut ak banlieue bi nga xam ne y a beaucoup de espace, fii amul espace. Booy naree organiser benn affaire da ngay def demande bu ñu may la ko. Préfet def na décret ne ma amul problème, mën na nekk. 8 heures ñu defaat beneen lettre ne ma mënul nekk. Man lan laa ci mën? Du ma xëccoog préfet. Maire bu Touba Toul ñu koy wax Ahmed Dieye daw na ci, sottiwul. Maire bu Réfane Djibril Thiaw, maire bu Ngoundiane daw ci, sottiwul. Kon Tapha Tine lan la ci mën? Yaa ngi dégg affaire bi nag, fi ñu ko defoon ci corniche bi, restaurant Playa bi nekk ci corniche bi, dañu ko defoon benn saaru point de presse, exemple 20 personnes maximum nekk fa. Mais comme gars yi yëg nañ ko, daw xepp ji foofu. Man tam mënuma ci dara, te ñi may tegal Fatick lañ jógee. Xam nga ñëw nañ ba xam nga ñoom tam ñu dem toog ci place bi, affaire yooyu ma ne amul problème, baal ma jéem a ñëw xool nu ñu ko xejale. Mais xam nga ba ñu fa demee dara sottiwut, mais sant Yàlla quoi. Lu war woon a am la am na. Préfet moo ñu mayoon ñu def ko, mu bindaat décret ne mënul nekk. Suur boobu syndicalistes yi ñoo doon grève ak étudiants yi, sécurité amul ci dëkk bi. Looloo waral après ñu dindi open press bi, défisement amatul. Mënuma ci dara loolu, xam nga, sant Yàlla quoi. Te et puis dafa gën. Voilà, mënoon nañoo def open press bi ñëw daanu, defuñu open press bi ñëw daan, sant Yàlla. Voilà.
Ñu bàyyi ba nodd bi daanu. Ok, am na solo. Comme loolu nga leeral ci open press bi, noonu la demee. Yaakaar naa noonu nga ko waxee si télévision yi, noonu nga ko leerale waat ci site internet yi. Mais dañuy ñëw sa trois derniers combats yi, Tafa. Dañuy gis na Tapha Tine day yéex a dugg si. Lan mooy problème bi? Fi muy jógee mooy sori, day yéex a takk ngemb li. Say adversaire, sa trois derniers combats yëpp, ba ci Bombardier mu ngi jógee Mbour, moo la njëkk si làmb ji.
Non, maa leen njëkk a dugg, da nga juum, bii maa njëkk a dugg ama seen ah.
Bii nii.
Way, Man heure bi ñu ma convoqué, heure boobu fekk nañu stade sax. 4h15 lañ ma convoqué woon, mu fekk ma ci biir. Ñoom ñëpp maa même Bombardier maa ko jëkk a dugg si. Boy Niang maa ko jëkk a dugg.
Ay 5 heures et quelque.
Oui, maa ngi jóge fii Kër Ndiaye, loolu laa jóge tout près. Soriwul quoi, tali géej bi laay jël vite fait quoi, maximum beneen 20 minutes ma egg si.
Ok, ñu ñëw ci biir combat bi, comme ni nga ko waxee sànq, dañ ciy ñëwaat. Dañu gis signature bi nga ne ko na arbitre bi teg bant 30 mètres jóge foofu noonu. Loolu nag yee Eumeu Sène mu dégagé boobu foofu benn kàddu yoo xamante bi nii sax da doon limité wax ji, mais foofu tàng na fi nga tàng, mu mel ni dafa am loo yee si moom. Les jours làmb ji mu ñëw avant ngeen di bëre, xeex am na, xam naa ne foofu compréhension am na, mais làmb ja mën na faa yàqu. Lan moo waral laalante bi ngeen laalante avant arbitre di siffler?
Non, mooy comme mbër yëpp ah, yor benn biteel, bëgg ma ko wérale, sotti ma ko, sotti ko wérale ma ko, loolu laa doon bañ du leneen. Après ci laa ko dóor épaule, mu buuse del si sarse ay coup mbakk. Voilà, man tam xam nga foofu bu ma dóoroon moom bu sañee rek, voilà, wala mu daanu, man maay perdant bi. Man tam ma maîtriser sama bopp, xam nga, parce que orienté naa ko ba pour xam nga teg uppercut, mais après ma bàyyi mu sedd quoi. Wax dëgg Yàlla, vraiment loolu lépp ci lamb la bokk ah, yooyu moom garaaw, man moom garaawul ma ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais gisoo ne comme ni mu def, maanaam moom yëg deretam, boo yëgoon sa deret noonu, est-ce que nga yaakaar làmb ji mënu fa yàqoo?
Non, boo ñun ñëpp a yéeg, xam nga mer moom boo ko see def taqale ko nga sa sago, te ñun ñëpp a taqale, dañ doon xeex ah, xeex la woon. Voilà, cooki la woon quoi. Voilà, ñun ñëpp kenn ku ci ànd, kenn àndutoon ak sa sago ah. Voilà, loolu la quoi. Man nag dem naa ba ci biir am tuuti maîtrise, bàyyi bàyyi quoi. Dóor na ma, mbëkk na ma, fayu ma, voilà, bàyyi noonu quoi. Mais yooyu moom yàgg nañ koo gis ci làmb, garaawul. Après làmb ji jéeglu, maa dem ba ci moom ne ko jéegal ma lépp lu mu la mos a wax. Voilà, moom tam mu ne ma jéegal naa la, voilà, sport la quoi. Yeah.
Ok, ba tey Fatma, boo amee question mu ñëw, dañuy taxaw ci réaction wu Tapha Tine, parce que Tapha dañu gis ne combat am ak Elton dafa andi xeex bu set wicc, bu jaar yoon, am réaction bu gaaw, mais dañu gis sa dernier combat bi ak Eumeu Sène, réaction bi dafa yeex. Eumeu mën na dugg sa garde dóor ba génn, Tapha doog a jàpp jekkandiku kor doog a dóor, réaction bu yeex boobu noonu.
Xam nga adversaire yi dañoo bari te bokkuñu. Xam nga adversaire de taille laa la wax moo gën a neex a bëreel par rapport ak ku gàtt koo xam ne dafa gaaw ba pare sob, parce que man lu ma xeex xeex maay contrôler sama tànk yi. Parce que ala kulli xaal waa ji fa la jëm, amul feneen fu muy jël fu dul sama tànk. Ñemewul la dem ak man lit au sol ñu dem si kaw, xalaatu ko sax nde ko dama koy taf sànni ko fële, du yàgg. Mais comme moom tànk bi lépp la amoon pour jël si, man tam damay sam samay tànk, lu ma xeex xeex damay contrôler. Na ma dool 1200 coups, man naa la sarse benn wala ñaar rek, yow nga yëg li ma la def. Loolu la quoi, man intention boobu laa ci amoon, te gis nga ba ma ko jàppee ni ma ko bëggee, lam jafa la yem, voilà.
Ok Mbaye, boo amee question mu ñëw, mais ci biir géew bi, comme maanaam combat bi ni mu jeexee, mu yóbbu la ardo, mu ñëw nga daan ko, est-ce que avant combat bi xalaatan nga ne Eumeu Sène dina la yóbbu ardo?
Non, man combat bi laa gënoon a xam ne mooy gën a métti ci samay combat. Man moom xamoon naa loolu bu baax a baax vraiment, parce que at taille bi quoi. Waaw, xam nga yenn taille yi booy bëree ak ñoom, donc mën nañ laa créer quoi, indi la problème. Mais man xam naa ne lu muy yàgg yàgg, métti métti, bëre bu keek mbaam lay doon rek ci suuf rek. Noonu la demee quoi. Sànni wu may xeer nag, grand bu voilà, good grand la. Voilà, ma koy nuyu, di nuyu Landiang, di nuyu grand frère am bi Ngom, Pam Ngom, voilà, di nuyu waa Tay Shinger yëpp vraiment. Xam nga def nañu ay signature yoo xam ne débordé wul, samay gaay ak ay gaayam xeexuñu benn yoon. Vraiment loolu ma koy rafetlu quoi. Vraiment wax dëgg Yàlla, ma leen di encourager ñoom ñëpp, di leen wax ne sport la woon, noonu la mënoon demee, voilà, muy noonu.
Ayca Mbaye Babacar, bu jekkee rek.
Gannaaw bi ma la nuyoo, dañu gis te sa dernière trois combats yi nga mujjee bëri, la ko dalee ca Boy Niang, Bombardier ba ci Eumeu Sène, pour presse bi xam fan ngay déparé soo ngeen boobu pare sax problème lay doon.
Non, man y a 10 ans.
Waaw.
Bu ma Bu ma juumul, y a 10 ans ba léegi maa ngi jógee Kër Ndiaye loo quoi.
Bëggoon naa xam loolu lan moo ko waral.
Wax dëgg Yàlla, xam nga rek, voilà, mun naa ne suma cinq combats ngi, bon, maa ngi jógee Kër Ndiaye loo quoi. Wax dëgg Yàlla, vraiment, voilà, loolu la quoi.
Mu ne làqatu bi lu ko waral quoi.
Non, xam nga man, xam nga kenn ku ne ak sa style quoi. Am na ñoo xam ne bu ñuy gémbu dañuy soxla bruit et tout. Man damay soxla gémbu tranquillité, suma staff nekk fa, sumay lutteur, sumay entraîneur, suma famille. Man loolu laay soxla quoi bu may takk ngemb.
Ci biir combat bi Ñu gis avant combat bi jeex, Tapha Sène, Eumeu Sène jël sa wëqu tànk bi.
Cheville bi ci suuf.
Cheville bi, cheville bi, waaw, mooy waq bi.
Exact.
Waaw, bi mu ko jëlee foofu, mu ngi woon ci point fort. Moment boobu noonu, lan moo la génnee ci combat bi?
Non, maa ngi koy expliquer ci émission bi mu mujjee def, parce que boobu man maa boof ci kawam, mais après man dama dem ba neexaat ci beneen situation bu difficile quoi, bi mu jëlee sama tànk bi. Parce que moment boobu man benn pexe kese laa amoon: déglu ko mu def réaction, ma def rotation kese, te noonu la demee quoi. Parce que bi mu téye sama tànk, man xam naa li muy def, parce que loolu boo xoolee gars yi def MMA, exemple prise yooyu la ñuy monter. Te man comme Yàlla jagleel na ma, xam nga, xaw naa ci am ay tuuti expérience. Bi ma defee kii rek, automatiquement dama roulé ñoo fekk si ko. Bu doon MMA, damay tourner carrément jàkkaarloog moom, commencé continuer charger samay coup quoi. Mais comme lamb la, na site bi am rek mu yem fa quoi. Vraiment.
Mais loolu est-ce que mënuñu ci gaañ mbër comme kele boobu?
Non, bien sûr, bien sûr, parce que moment boobu bu fekkoon daf ko feqe ci kanamam, mën na maa toog, mais ni mu ko bifee moom, vraiment sama tànk moom mënoon di ci démonter wu quoi. Man benn pexe rek laa amoon, mooy def rotation bi, parce que boo dee saa suma tànk lemu na lemu bu doy waar sax. Yee, te boobu mu ngi ci tedd ak doole, sarse épaule bii, xam nga. Voilà, loolu itam xam nga prise su lutte gréco-romaine la, te comme moom tam maîtriser na bëre boobu. Voilà, loolu la doon tenter quoi, vraiment.
Allez Fatma.
Acca mu danta man fi may ñëwaatee ak moom muy gannaaw ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ba tey coow li du doon wëyle. Tapha, ñu gisee da nga daan ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, affaire yi commencé amaat beneen tournure. Tapha Tine, kon ni ko Modou Anta waxee, benn combat jànq moom moo ko fi desee, muy combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ak booy ndaw yi nga xamante ni du ma ne sax booy ndaw, ay rakkam yi nga xamante ni grand contre petit bi, ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon génération, bëre ak ñoom ak revanche. Loolu instant bi moom moo nekk ci kanamu Tapha Tine. Tapha Tine jël nañ ñoo xamante ni peut-être ay fans Tapha Tine lañ, ñu ne combat royal la ñuy xaar. Lac de Guiers 2, ñu laaj ko diggante ak Tapha Tine, mu ne damay ñaan ci njekk. Ñu ne Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Mais loolu nan nga ko gisee depuis ba nga bëree ba daan coow loolu noonu?
Waaw, mais dañuy santaat Yàlla rek, xam ne ci sport lañ nekk, lamb lañ nekk. Tey ba ñuy départ en 2005, 2006, bari woon nañu lool. Suñuy moroom ëpp ñu leen doole, mënuñu leen dogalu suñu borom la. Ñi arrêté seen carrière, ñi continuer, ñi ci des nag bariwut. Da nga ciy lim cinq wala six actuellement, mooy ñi fi nekk nii di bëre suñu biir. Comprendre nga? Suma ay adversaire lañ, ñoom xam nañu, man xam naa. Liggéey nañu lu tax ñu bëre ak Tapha Tine. Tapha Tine dafa liggéey lu tax mu bëre ak ñoom. Li ma la mën a xamal daal mooy man làmb ji maa ci ëpp ay adversaire. Waaw, Tapha Tine titre roi des arènes lay bëree, beneen adversaire lay bëree. Loolu Yàlla suñu borom la neex. Tey mën naa bëgg lee, Yàlla ne du fi amee. Bu boobaa damay dem seeti leneen. Du dëgg.
Mais am na lu la gënal, Tapha?
Ah mais bien sûr, bu ma sañoon balaa ngoon a jot ñu organiser benn làmb fii, teg ko bi ma daan leen yóbbul ko Bawol, man loolu laa bëgg de.
Mais dégg nañ ngeen ne titre roi des arènes, mais am na yeneen adversaire nekk seen
Mooy li ma la wax, dama la ne man ak ñoom mën nañoo bëgg lale. Yàlla bu ne du am it, lan lañ ci mën? Dañu xam ne doomu aadama, Yàlla dafa am lu mu ko deseeneel, mu war ci traverse, war cee jaar. Voilà, lu mu ne day am, ala kulli haal day am. Man foofu laa teg sumay mbir quoi.
Mais lan moo tax focusoo ci? Ndax gis nañ tamit Tapha Tine, Modou Lo ak lu mënti xew. Non si.
Bañ a déglu ma, dama lay wax. Ñii fi nekk ñëpp, kan moo ma ci jëkk a bëre titre roi des arènes laa wax? Du kenn ci ñoom. Kenn. Ba ma koy bëre en 2013, ñoom ñi ñëpp kenn xeeñu ko ci boo koy jégge laa la wax. Kon man loolu lu may teel la. Am ñaan naa Yàlla bu ma ko tante waatee bii, ma yóbbul ko waa Bawol.
Kon donc titre roi des arènes ngay xaar?
Non, ak ñëpp laay xaar, ñëpp ñëpp. Adversaires yi bari nañ. Adversaires yi bari nañ, bari nañ. Maa ngi toog di liggéey pour ñëpp quoi.
Ok.
Vraiment.
Dañ koy def benn ak benn rek. Làmb ji bi mu jeexee tamit, dégg nañ fi ñu ci mel ni yenn journalistes ak yenn promoteurs yi ñuy wax sa combat ak Balla Gaye 2, ndax Tapha Tine jot na promoteur déggante na ak staffam pour ko démarche combat am ak Balla Gaye 2?
Non, ak ñeneen ñu dul moom sax, yeneen i mbër, comme mbër yi bëri nañ, moom ci adversaire yi lañ bokk. Mais depuis ma bëre ba léegi, chaque jour ñu ne la kii wala kale. Mais tam xam nga staff bu yaatu boo xam ne nii, xam nga du kenn rek naan lii mooy am mu am. Dañuy waxtaan suñu biir, xam nga, boo déggoo ci benn affaire. Booy lutteurs yi nga gis ñuy entraîné, ñoom lay àndat ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, di ànd ak ñoom ci face à face ak lamb ji. Bu cooki amee, balaa kenn dal sama kaw, Ñu dal sa kaw. Kon ñooñu dañoo am cër ci man quoi. Ak ñeneen ak ñeneen. Mais daal li ma la mën a xamal mooy ñun li ñu gën a laa wax, bu ñu sañoon dem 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 bëre ji titre roi des arènes, mais Yàlla dafa am nu muy dogalee. Adversaire yi bëri nañ. Ku ñu ci Yàlla set ñu dem bëre ak yow. Voilà, loolu la quoi.
Mais sa revanche ak Balla Gaye bëgg nga?
Balla Gaye, waaw.
Mais combat la, ci adversaire yi la bokk. Bëri nañu en 2013 tuwaat titre roi des arènes, ma ñàkk ko. Voilà, ci adversaire yi la bokk ak keneen ak keneen ah.
Voilà. Lac de Guiers revanche tamit.
Ci adversaire yi la bokk. Ci adversaire yi la.
Siteu.
Ci adversaire yi la kay.
Ku def dàqoo kenn.
Ci adversaire yi la.
Ah, Ama Baldé.
Ci adversaire yi la, moo tax man ne adversaire yi dañoo bëri.
Mais Modou, kon li mu wax, ah, man maa ëpp adversaire. Kon dàqoo kenn.
Mais Alioune Seye ak Modou Anta mi bëri barki dem sax ci adversaire yi lañ bokk.
Macha Allah.
Dee leen leen ci boole.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Kenn da koo mën a bañ, Baye Fall boobu.
Ndeysaan.
Ah, yow tam.
Macha Allah.
Sama waay la, maa ngi koy félicité.
Ndeysaan.
Voilà, mu ngi noonu. Yeah.
Macha Allah, mais dañu gis ci côté communication Tapha Tine du ignorer quoi. Ignorer mooy comme buñ la laajee guy gi doone daxaar gi da ngay samp ci digg bi. Loolu aussi tamit lan moo la ko may? Parce que tamit yenn VIP yi duñ toog sax bay sibile naan Alioune Seye 2 te seen morom la, yéen a duggandoo si làmb.
Non, dama xam ne nit ku baax la rek. Dafa ñàkk ki ñaan, loolu moom ñëpp a ko koy kiyel. Man sax gàmmu Refane day ñëw suma kër. Wallahi asim, lu mu xat-xat doonte 2 minutes la fay ñëw, day ñëw suma kër, doonte benn mbuusu ndox wala boisson mu naan ko fa après dem. Kon kooku nit ku baax la quoi. Ma koy féliciter, di ko ñaanal aussi li ci kanamam yëpp leer. Ci adversaire yi la, champion la. Bu mag a mag a mag na ko gaa yëpp bàyyi xel, ku mun a bëre la aussi. Voilà, comme man du ma ignorer kenn.
Macha Allah.
Parce que it ñun bañ fiy tolli suñuy grand lañ fekkoon. Yaa ngi dégg, ñu may ñu sens ba léegi ñeen ñaa ngi fii, ku ci mel ni Ama Sène mii mu bëreel barki dem. Ba léegi mu ngi di defanteeg ñun. Te benn xale mënu ko nag. Xale bu ci ñamanteeg moom di nga xam ne grand bu saf-saf la.
Moom Sa Thiès bi.
Voilà, lam la, lam ju neex. Parce que ay adversaire de taille lañ, bëre bu neex a fay feeñ. Voilà, noonu la demee quoi. Te xam nga. Waaw, loolu la quoi.
Ok, léegi le premier janvier bëre nga ak Boy Niang daan ko. Bëree go ak Modou Lo, parce que dañ doon dégg bu njëkk nga ne Eumeu Sène nangut a jël sama avance. Yaa ngi ko doon wax depuis 2014, làmb di dem muy jekk di bëre benn côté bi, ngay jekk di bëre benn côté bi. Mu dem ba tey dajal na VIP yëpp sauf Tapha Tine. Ñu gis ne waxtaan amaan na ci diggante bi, combat boobu am. Est-ce que li la boole ak Eumeu Sène mënu la boole ak Modou Lo? Parce que yaakaar naa seen combat yàgg nañ koy démarché, yàgg nañ koy wax, mais ba tey amul benn kii bu fu mu mujj quoi.
Waaw, Modou, waaw, sama combat ak moom li ñu ko dox bari na, mais tam xam nga lu warul am moom mënoo fexe ba mu am quoi. Wax dëgg Yàlla.
Ah Mais jege na de. Moom nga bëree ci VIP de, ñëpp daj na.
Waaw, Adversaire la, ah, ci adversaire yi la bokk ah.
Moo fi des de.
Barke yaa Rasulullah.
Ci adversaire yi la bokk.
Ah mais le roi kay bu ci bokkul kenn du ci bokk. Wax dëgg Yàlla, ñu nangul kooku, ñu nangul kooku bu baax.
Vraiment. Roi dégg naa tëkku ko yomb na, mais bëre moom jafe na de.
Jàmbaar la nag, ndaanaan la de.
Kon Modou ah.
Waaw, bu baax sax, parce que boo xoolee taille bi mu yore di affronter gars yi, di bëreeg ay 140 kilos, wax dëgg Yàlla kooku c'est des champions quoi, vraiment.
Est-ce que li mu wax ànd nga ci? Nee na dafa bëgg a bëre ba bàyyi jël rakkam yi jox leen couronne bi.
Ñoom Franc, ñoom waaw, ñoom góor.
Ah waaw, jàmbaar la de, loolu moom war naa mën a nekk. Xanaa na gëm boppam rek te entraîné, loolu moom ku ne am na droit wax ko quoi. Mais est-ce que gars yi dinañ leen ci bàyyi bu fekkee yaa ngi bëre quoi? Xaw ma nag nga jël ko toog sa coin, mais tant que yaa ngi roulé di bëre gars yi moom, voilà, gars yi dañ koy jël quoi.
Mais Fatma, arbitre bi sifflé, dagg jéng yi, dégg génn ci diggante Tapha Tine ak
ak Modou Lo, loolu mais man dama dégg ñu naan dañoo xaw a dañoo bokk sëriñ quoi, dafa am seen benn mara bu ne buñ bëre ñoom ñaar.
Non, yooyu moom affaire u sëriñ moom.
Parce que du gis kii tëkku ko.
Non, yooyu Non, non, man moom ñoom ñëpp a ci yem, man moom du ma tëkku kenn.
Tapha Tine du tëkk. Ok.
Waaw, du ma tëkku kenn quoi, sport la, voilà, mu ngi noonu quoi.
Ok.
Mais arbitre sifflé, dagg jé génn seen diggante Tapha Tine Modou.
Non, pourquoi ngeen di citer moom rek ak ñeneen ak ñeneen?
Non, parce que da nga fee des moom mosoo bëreeg moom, bëre nga ak Boy Niang, bëre nga ak Ama.
Non, bari Mais xam nga moom laa la wax, ci adversaire yi la bokk.
bëre nga ak Lac de Guiers.
Wallahi azim, bu ma sañoon moom, xam nga bëgguñu taxaw ci, xam nga, ci turu jàmbur di ci kii. En tout cas daal lu war a am na am, lu amul voilà ñu xooli leneen quoi. Man noonu lay doxalee.
Boy Niang mi koy bëre aussi tamit lu mu fa jële, bëre woon ngeen, yaakaar naa ne balaa 10 minutes yee mat daan nga ko par avertissement ngir loo xamante bi ni arbitre moo ko yëkkati teg ko ci loxoom. Lu mu fa jële di victoire wala défaite?
Waaw, xam nga rek ci adversaire yi la ba léegi.
Modou Tapha Tine mi ngi kii de.
Waaw, ci adversaire yi la. Ci adversaire yi la de.
Muy réservé foofu de.
Non, ci adversaire yi la. Barke Yàlla. Waaw, ci adversaire yi la.
Bëre Boy Niang yomb na.
Adversaire de taille la, njool la, toll na comme ñëpp. Voilà, champion la quoi, waaw, vraiment.
Bëreeg Boy Niang yomb na nee na ba.
Non, yombul, yombul de, parce que mbër muy entraîné tol ni yow, xam nga. Kooku moom doo ñëw ne dama lay lem far force quoi. Da ngay liggéey loo ko daane, voilà. Suur boobu moom Yàlla dimbali nañu ñu maîtriser ko, voilà, ba def li ñu bëgg a def, mu demee noonu quoi. Oui.
Mais Tafa, Modou Anta, sànq dama ko fàtte, dafa am benn question boo xamante ni ñu gis ne Tafa ba mu amee combat dafa xew ci kanamam, mais ba tey dégg na dafa xew.
Lan mooy loolu?
Mais Bàyyi ba pare, mais ba tey amuñu ci ay éclaircissement muy Tapha Tine MMA bi nga doon def. Ci affaire visa bi. Dañ ne Tapha Tine dañ koo mayul. Ñii ne Tapha Tine dañ ko waxoon lañ deful. Mais tey lan lañu bëgg, lan lañu nga ñu mën a expliquer ci affaire visa? Parce que ñun ba tey Tapha Tine dégguñu waa très bien comprendre ñu wax ji lañ dégg. Loolu lan la demee?
Waaw, xam nga MMA bi moom, yaakaar naa sama combat ak Eumeu Sène moo jëkk a taxaw. Comprendre nga, suma xarit ma koy nuyu aussi, muy Eric, ma koy siyaar, tellement mu ngi Abidjan. Yaakaar naa Tapha Tine moom, bu ñu wax problème mu visa moom, kuy voyager depuis 2011 ba fi may wax ak yow, man 2011 laa jëkk voyager dem États-Unis. Waaw, di fa jaabante nag comme nu ma neex ak yeneen dëkk. Kon du ay problème mu visa, xëj na dem nañ ba ci biir am benn malentendu bu am ci biir, xam nga, nit ñi jëlee ko nu ne. Man tam, xam nga, comme maa ngi ci préparation combat te sama combat sees na, du ma fi nekk di polémique wala may wax lii wala lale. Mais man bi may pare Bombardier laa la wax, aéroport Dakar bii ci Sénégal yëpp laa wax de, ku ma fa ëppale wut lu ma fa jaar, man Tapha Tine ëppale woo ma ko. Man laa wax, ku fa traversé maximum huit wala neuf fois. Non, la ma fa traversé bëri na quoi. Kon ku koo koy am ay problème mu visa, man moom bëggoon dem États-Unis tey damay dagg billet dem suma yoon. Du ma fi nekk di jaar fii wala fale quoi.
Mais ni ko gars yi doon garaawale, nan nga ko doon déggee?
Non, da ay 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 reetaana lay jàpp sax.
Du yoon ba mbër yi génn di ci wax.
Da nga naan ñii yëguñu sax lan moo xew quoi. te xamuñu.
Kon nekkul dañ laa bañ a may.
Non, ban bañ a may ay problème mu visa? Non, ñun amuñu problème.
Kon lan la Tafa?
Man bu ma demoon ambassade tey, ambassade boo xoolee sama kii talon États-Unis bi kese da nga may may, waxuma la fi waaye ay France yi, France a ngi nii nga xam ne boo feeyee yéegi.
Léegi la ma tax Bombardier dem?
Lan moo waral Combat boobu amul te
Bombardier dem te yow demoo.
Waaw, mais xaw ma man loolu, après da ngeen di jéem a laaj Eric rek, laaj mu wax leen lan moo xew rek, da ngeen di jéem a koo koj rek, après moom dina leen tegal li ci xew.
Kon yow da ngaa jékki-jékki rek.
Man daal en tout cas maa ngi doon pare sama combat MMA. Pare woon naa, mais toog naa bëri ci dernière semaine bi, voilà, affaire yi mënatul ne quoi.
Ñu ne mayuñu la. D'accord, noonu nga ko déggee daal.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais ba tey yow ñoom tamit waxuñu la lan mooy justification beeg lan moo tax demoo.
Non, Loolu moom suma digganteeg moom la quoi, te xam naa bu ñëwee dinañu ci wax bu xam ndax adversaire bi dañuy continuer wala dañ may utal beneen adversaire quoi. Actuellement moom mu ngi Abidjan ci centre bi foofu, may nuyu gars yi nekk foofu, ñoom David tout, voilà, ñoom Isaka, Amadou, voilà.
Kon da nga signé foofu ay yeneen combat MMA yoo xam te ne bokkut ak bii wala il faut nga compétir bi ba
Non, loolu bu Eric ñëwee après dinañ ci toog wax quoi. Day ñëw, yaakaar naa dans 5 jours incha Allah, bu ñëwee dinaa xam ndax même adversaire bi damay continuer wala dañ may utali beneen adversaire quoi. Voilà, mais maa ngi ci milieu MMA bi ba léegi. Yes.
D'accord, Bombardier Reug Reug, noo gisee combat boobu?
Combat bu neex la de, wax dëgg Yàlla, combat bu neex sax, ñaari champion. Waaw, boobu combat normalement war na bëri xeex quoi. Parce que ñaari champion MMA yi.
War naa bari.
Voilà, combat bu war a bëri fight lay doon normalement.
Jam de nee na xeex la signé moom, signé wul bëre dóor.
Non, moo jaadu, moo jaadu, war na mun a am xeex normalement benn 5 minutes bu tàng.
Macha Allah.
Waaw, ñu doog a Ah oui, c'est normal.
Bu tàng. Fight.
Waaye loolu moom ñëpp a ngi leen ciy xaar te nañu joxe de. Ah oui.
Diène Kaïré Zarko.
Waaw, combat bu neex la nag, adversaire de taille la, boo xoolee ñoo tolloo ci kaw. Voilà, te doole yi yaakaar naa ëppante wul quoi. Combat Oui, vraiment.
Mais nag combat bu neex.
Combat bu neex.
Ok, fi ñuy jeexale mooy le 25 décembre, dafa am sa benn frère bu dëkk fii Medina, ñu naa koy Baba Diaw. Peut-être xamante ngeen, mu tëgg combat bu neex. Soq ak ki nga xamante ni mooy Jackson, toftal ca Serigne Ndiaye 2 ak Bébé Saloum, toftal ca Bulldozer ak xale bi nga xam mooy kii Kaaw Gourdin, ba ci Paate Balde sax nga xam ne 2001 la gëj a bëree.
Paate nee na gars yi koy indi, man moom ma jaaxal, nee na mbër yi koy indi.
Waaw, maa ngi koy seetaan ndeysaan.
Paate.
Borom nan la koy waxee di mooy loolu Affaire yooyu yeesaay aca frère, ñu ngi lay bigal.
Affaire yooyu.
Non, ay combat yu neex la, suñu frère Baba Diaw, vraiment loolu suñu fierté la bu ñu amee boo xam ne doomu Medina di xam nga ñuy nuyu waa Medina yëpp. Xam nga muy organiser ay lamb, ñun tam dañ ciy gis suñu bopp quoi. Vraiment aussi mu teg doomu Medina muy, voilà, muy suñu frère Coriace aussi. Waaw, nga xam ne suma boy la, ñu koy wax good luck moom tam. Voilà, noonu la demee quoi. Oui.
Combat bu neex la daal.
Vraiment, yes.
Acca, changement CNG bi noo ko gisee?
Changement?
CNG bi, benn butéel bi yow ñam nga ci de.
Non, maa ngi koy wax, du dara nag. Du dara. Du dara. Te et puis moo gën a tardel gars yi. Da ngay gis mbër mu yor 100 butéel di jaabante, di ñaan arbitre yi: arbitre may ma, arbitre may ma. Man li ma jaabante mënu ma la wax nu mu toll, 50 fois daanaka. Tey bu ñu la noon sa dernier butéel préparé ko, 10 butéel lay doon, da ngay jékki ñëw teg ko ci géew bi, sote ko même pas 4 minutes wala 3 minutes mu jee. Loolu moo gën a yomb li ñuy def di jaabante quoi. Franchement man moom règlement yi moom comprendre ma ci dara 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 dara. Wax dëgg Yàlla, te war nañ ko xoolaat. VAR bi c'est très beau, dafa baax, important. Loolu lañ doon xaar ci ñun parce que tam xam nga sport bi dafa war a avancer quoi. Voilà.
Amaan bi waaw, Ndiaye Tine dugg na claf Gaston, mu nekk claf boo xam te ne ñëpp ñu ngi ko ciy xaar ah.
Non, loolu moom Bawol gépp ciy taqrib. Ak suñu frères yi am combat Bawol yëpp, maa ngi leen di ñaanal. Képp ku amul combat aussi, yal na la ko Yàlla may. Waaw, combat Ndiaye Tine moom xam nga combat Sénégal la, combat Bawol la, combat waa Réfane la, combat waa école bi la fi ngeen nekk nii. Yaakaar naa dinañ ko assister, jàppale ko comme ni ñu ko doon defee quoi. Voilà, noonu rek lay demee. Di ko ñaanal ndam, xam nga mu jël final bi, voilà, muy noonu.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Kon li ñuy wax rek, jot yombul, mais di la remercier, di wax rek ñun ñëpp ñoo far. Di ci nuyuwaat bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Siga Dione, ñu ngi koy ziar bu wéree, di ziar képp koo xamante ne yaa ngi doon suivre. Tafa, di la jaajëfalaat, di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj, di remercier Mbaye Babacar, ah Khalil ak Mansour ak ki nga xamante ne moom mooy Sans Frontière. Lan ngay tàggatoo? Mais Socé Mané, mention spéciale à toi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, yaa ngi Mbaye Neywaane. Mais Socé Mané kenn du yow. Ne yow nekkate yow nekkate.
Soo tax ngeen gis ma quoi.
Non, Socé kenn du moom, nekkate laay nete jàng boo gis am na àllal ah.
Ba di la bàyyi ko man rek après li tax mu woon ma ne mu ne ko lijjanti quoi. Mais aussi di remercier, di leen remercier waaye di sant waa Bawol gépp, di sant waa Réfane nga xam ne fa laa juddoo ñëw fii. Normalement dimanche bii di ñëw dañ fa war a defaat def, xam nga rek, xaw a def benn tour ci dëkk bi, nuyu fans yi, affaire yooyu quoi. Voilà, loolu dimanche lañ ko pare. Waaw, ñoom Aliou Ñing ñu ngi koy pare ak Boy Thiaw. Voilà, ñuy pare quoi, nga xam ne ca marché Réfane bi fa la ñuy def check point, wax li ñuy wax, après nit ñi dem quoi. Wax dëgg Yàlla, di sant aussi maire bu Medina Bamba Fall. Waaw, nga xam ne voilà, keroog gis ngeen lu rafet li mu def, solal ma, solal ama seen. Voilà, muy lu rafet.
Mbubu bi di ko jox?
Non.
Mbubu Eumeu Sène bi.
Mbubu?
Eumeu Sène bi.
Ban ci?
Kooku laay yéen ci ñaw la.
Non, loolu la.
Eumeu Sène moom dina war a.
Non, loolu laa ko wax keroog, nee naa gaañ bi ñëw yére bi moom ama fexeel ñu peleen ko mu ñam bu dee 2 jours sax mu dem kaso quoi.
Mais yow doo si ñaw?
Non, boobu bu ma non, il faut ma laal ci benn. Mais sa waay keroog dafa xar quoi. Nee na dafa yeewu ci guddi gi na sarax bi bu vert la daa gën ne ci ay ñax ak yu kër xawul. Man xam nga tuuti laa indi, sa waay indi baylaat.
Mais ba nga gisee baylaat bi nag?
Non, sama kanam la ko sole nag, mais bi ma tourné moom, wax dëgg Yàlla, tuut ma reetaan ko quoi. Parce que baylaat bi dafa gàtt ba pare yaatu.
Mais ba nga ñëwee ci TikTok bi nag gis montage yeeg yooyu?
Non, waaw, fajar. Fajar laa ko xool, mais reetaan naa ko moom, wax dëgg Yàlla, vraiment. Mais jantal grand, mais nice ah. Waa këram maa ngi gis galem di ko kaañoo, mais nice quoi. Moom tam xam nga muy sportif, bañu ko. Voilà, ku ko wax mu ànd ak yow reetaan.
Nee na léegi mbubb bi joxe na ko sax.
Non, na ko garder de, kooku souvenir la. Grand kooku bu ko joxee, kooku moom garder ko quoi.
Kontaan na ci yow.
Voilà, di sant aussi maire bu Réfane Djibril Thiaw, Ahmed Dieye, maire bu Ngoundiane. Voilà, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm quoi. Di sant aussi Daouda Faye nga xam ne mooy seere convent bi, convent oto yi ne ci VDN bi. Voilà, ak sama gars yi, Mame Cheikh pièce détachée. Voilà, Arona Coumba Ndoffène ministre, Mor Ngom, ñoom Bada Dione, Daouda Sarr, ñoom ñëpp. Voilà, sama entraîneur yaa ngi nii, Bamba Alcapo, Mbaye Ndewaan, Ibra Diagne, Daouda, ñoom Aliou Soung ñëpp. Lamine Bey, Socé Mané aussi, mention spéciale, Ablaye Gueye. Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi daal toog vraiment, xam nga, di assister xale yi, di ci jàpp quoi, vraiment, wax dëgg Yàlla.
Mais Fatma, bëgg naa ko laaj digganteem ak Sa Touba tamit, yan relation la ñu am?
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, Combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.